Moo ko raw. Teg naa ko ci loxo waa Azam. Waaw, teg naa ko ci seen loxo loolu noonu. Waaw, point bi ñu nekk nii, teg naa ko ci seen loxo après.
Waaw, mun nañ ko.
Maa ngi xaar résultat yi.
Serigne Saliou Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax, mooy bu Azam quoi.
Waaw.
Pour tontu sa question, maanaam Lac de Guiers, làmb dafay xeex.
Ah bon?
Waaw, làmb dafa bëggul Lac de Guiers. Parce que yaa ko wax léegi nii, ñaata victoire la teg la?
Quatre. Dafa daan Siteu. Man balaa maa dee rek ñu naan ay da koo daan.
Voilà.
Parce que dafa perte ay combat ci avertissement. Kon ñooñu da leen a daan. Dafa daan Siteu, dafa daan Eumeu Sène, dafa daan Boy Niang, dafa daan Ada Fass.
Très bien. Waaw. Léegi soo ko analyser si ñaari, xam nga problème mu làmb mooy amul statistique, amul chiffre, amul dara. Soo ko analyser sportivement parlant, bokkuñu sax. Tey par exemple, xaw ma affaire Lutte TV bi fu mu tolloon, mooy top 100 bi wala top 10 bi.
Waaw.
Ñu tegoon ay chiffres comme ni ko Jamaïcain waxee, teg ay stats, nombre de victoires, nombre de défaites, différence ci nangam sangam. Lac de Guiers, il part là largement favori. Instant yii nii, su làmb waxoon dëgg, Lac de Guiers Modou Lo la waroon bëri. En toute honnêteté.
Ah oui.
Parce que non, nañu waxante dëgg. Lac de Guiers def na fi lu tax mu war a bëri combat royal. Ñun nag amateurs yi, souvent lan la ñuy wax? Ay daa mën a match nul.
Waaw.
Daf ñoo neexul.
Waaw.
Xaw ma nag moom tamit peut-être liggéey na ci. Amul mobilisation, gis nga keroog lu mu def contre Ada Fass. Peut-être saful waa Guédiawaye, mais Lac de Guiers suy bëre, mais ñoom ama waa Guédiawaye, Ama Baldé la ñu gën a sawar a supporter que Lac de Guiers. Dañ koy support, dañ koy, ñu koy waxatee sax, dañ koy saboter ci ay open press, saboter ko ci ay point de presse, stade duñ dem. Man dégg naa sax ñu naan même su fekkente ne dafa jënd ay billets sax, billets yi booy dañuy jël jaayaat billets yooyu wala dem toog ci camp adversaire am. Loolu nag lan moom li ko mën a lijjanti mooy fédération bi nga xamante ne dafay ñëw. Nañ teg affaire yi ci yoon te mbëri tamit ñu jox leen ñoom seen gëdd. Il faut que ñu bàyyi ay làmb coow la, làmb coow la, donte doo ko ci génne. Waaw, waaye su ma jëlee nag côté sportif, xaaj bu ñu bay bokk wax dëgg neex Yàlla. Par contre nag, Boy Niang am na lu mu def lu Lac de Guiers deful, mooy bëri na combat royal, et là ça compte énormément.
Lac de Guiers bëriwu ko, bëriwu ko.
Lac de Guiers bëriwul combat royal, Boy Niang bëri na combat royal.
C'est vrai.
Côté cachet, Boy Niang da koo raw. Côté coow, Boy Niang da koo raw. Côté staff, Boy Niang da koo raw. Côté bi nga xamante ne aussi mën naa ni moom mooy mobilisation, Boy Niang da koo raw. Loolu tamit il faut le dire. Mais wax dëgg neex Yàlla, Lac de Guiers place bi ñu ko jox nii, mais yabel la sax ñu naan ko dafa war a bëri prince.
Ah oui.
Qu'on se dise la vérité. Booy bu luxeeku rek Lac de Guiers.
Vraiment.
Ku tisooli Lac de Guiers.
Gars yi di daan di yéeg.
Bañu leen de.
Gars yi di daan di yéeg, waaw, non, parce que wàllaam ñoo ko forcé loolu. Wàllaam ñoo ko forcé loolu. Wàllaam ñoo ko forcé loolu.
War a jël suñ ko jëloon.
Ah.
Parce que su fekkoon ne dafa war a nekk classement yu normal. Ah, dañu waxante dëgg. Moom moo kii nii combat la. Lac de Guiers mënul bañ général Malika. Général Malika tamit mënu ko bañ. Mais ñi nekk ci kaw nii, pourquoi ñu ñëw bloqué ku mel ni Modou Lo? Ñu leen nuyu bu baax ñoom ñëpp. Mais pourquoi Modou Lo ñëw par exemple ñëw écarté carrément ne man dama bëri ñii? Loolu le sport. On se dise la vérité. Tu vois. Comprendre nañu du bëri que ñi nga xamante ni waa Guédiawaye, moom Eumeu Sène aussi du ñu bëri. Tu vois. Toll na tamit foo nga xamante ne mi ngi fin de carrière, ça aussi day jouer. Mais wax dëgg na Yàlla, nañu bàyyi xeex bi ñu koy xeex. Et puis di nga wax ne di nga wax ay match nul, mais il a que deux matchs nuls. Ñaari match nul la am, ñaata défaite la am? Ñaari défaite, yaa ngi koy wax sànq.
C'est vrai.
Benn bi par avertissement la. Beneen bi maanaam ba léegi nii am na ñoo ñu ngi naan sax kii daanu ko. Man nag li ma gëm mooy Eumeu Sène da koo daan. Donc benn défaite boobu la ñu mën a wax wala bëgg daan, n'est-ce pas? Mais nañu bàyyi doomu jàmbur bu ñuy xeex tamit quoi, rafetul quoi.
Ñu koy xeex.
Non, dañ koy xeex kañ.
Docteur.
Lamine, question bi xam nga li tax nga di ko posé? Làmb moo nekkul sport boo xamante ni maanaam public moo koy organiser. Maanaam bu fekkoon tey jii nekkul promoteur amul ci làmb, état moom làmb teg ko ci palmarès nii di ko doxal. Ku jiitu yaaraw comme championnat Sénégal bi wala dara noonu noonu. La dëgg boo ko tudd tudd mbër yu bëri fii. Dama la wax fii ngay dégg kay. Làmb nag ni muy doxee moo tax maanaam dafa am ku koy organiser, am lu mu ca bëgg. Lu mu ca bëgg am ñu ko koy indil tax dañuy raw. Xam nga tey jii nii bu ñu demee ba kii digganteem ak Boy Niang di jur coow te Ada Fass ak Eumeu Sène jurul coow, moo lay wane lii ma la wax nii moo ko waral. Mooy ab privé moom mooy ñëw di ko organiser, am lu mu ca bëgg. Mais làmb bu doon tey jii nii comme fédération bi moo taxaw, ñu ne ah, promoteur yi da ngeen di ñëw yéen ñëpp ngeen seey ci fédération bi. Fédération mooy organiser léegi, teg ko ci ay normes, teg ko ci ay critères, teg ko ci palmarès, wooyu azam ñu ñëw taxaw. Ñu génne critères yi. Léegi làmb ji maanaam boo tëggee stade, partie supporters yi sax amateurs yi koy feesal.
C'est vrai.
Amateurs yu bëri dematuñu stade, xam nga la moo tax? Fan sa club daf leen a rey. Fan sa club mooy jay sa mbër, yëkkati ko, kañ ko, donte amul benn victoire, nga def maanaam nga yóbbu ko foo xamante ni maanaam ñu ko fi ñu ko daan sax du la duñ fa yegg. Te promoteur bi loolu lay wër. Loolu moo rey maanaam njom ak ngar mi ci làmb. Moo tax sa question bii nga posé nii, li tax nga posé ko mooy promoteur moo tax. Mais bu dul woon promoteur, non, loolu doo ko posé. Lu dul code de popularité, Boy Niang ëpp ko Lac de Guiers. Du palmarès, du lenn loo xamante ni rek ëppal na ko. Code de popularité su ma ko waxee day inclure cachet.
Mais dafa mel ni combat yi ci loolu lay taxawee léegi ah.
Loolu moom laa wax, promoteur day ñëwaat.
Maanaam làmb li mu nekk privé, nit di ko tëgg pour am ci dara moo waral.
Waaw.
Moo waral xaw affaire yi di jeng ji am fu mu jëm.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bii gën a sonal Lac de Guiers, saa yi mi ngi wax dañ koy xeex, mais xeex ba dëkkam la commencé. Géejawaay jàppale.
Waaw, Guédiawaye ñoo gën, nañ ma baalaan, ñu bokk na ñu gën a contre Lac de Guiers. Nee naa dañ fiy bàyyi Lac de Guiers ne ko ñux dem di supporter Ama Baldé.
Supporter yi quoi.
Mais je t'assure, su Ama Baldé di bëri, ci la ñuy gën a sawar ci bësam que bësu Lac de Guiers.
Mais moom tam est-ce que liggéey warul liggéey loolu tamit?
Waaw.
Ah non, noo ko liggéey? Non, noo ko liggéey loolu mënuñ ko liggéey.
Ay peut-être ay réunion rassemblement.
Non, non, xam nga man pour man.
Parce que loolu nekkul.
Mais lamb affaire gox la.
Mais moom lu mu am, su ko waa Parcelles amoon wala waa Fass am nañ ko, mais kon nekk nañu roi des arènes.
Waaw.
On se dit la vérité.
Waaw, dëgg
Léegi li ma tax may la, maanaam bu fekkee ne dañ koy xeex, xeex ba dëkkam la commencé. Mooy Lac de Guiers mooy seul mbër boo xamante ni gisuma kenn yor micro di ko coowal. Te géej waaye maanaam amul am Balla Gaye numéro 2 toll na benn per xanaa léegi la nii rek, mais kenn du ko laal. Ba ci liiru mi génn nii sànq rek, parfois coowam ci Lac de Guiers sax des na. Maa ngi koy jégalu bu baax.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, Lac de Guiers numéro 2 moo amul ko ko ngàmbal micro. Nii li mu fii niil nii, man maa ko gën a sonal, mais am na ñoo xamante ñu ngi fii niil boobu. Siteu lan la fi teg la?
Et puis jógewul ci ñun sax, dafa daan Ada Fass jël bu leer.
Am na fi ay VIP yu am defet.
Dama ne Li Siteu def nii. Li Siteu def nii. Daanaka léegi Lac de Guiers dafa gën, ndax moom ñaar dañ dajee. Lac de Guiers lañ jox victoire. Mu jóge fa ñëw amaat défaite ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Fu ko yóbbu ci empereur des arènes ca Balla Gaye.
C'est vrai.
Xam nga loolu lu ko waral? Promoteur ak coowu làmb. Malheureusement foofu lañ toll. Malheureusement foofu lañ toll.
Waaw.
Voilà, donc nag bu fekkoon làmb wax na dëgg, lii du question bu ñuy posé, d'autant plus que confrontation directe dafa am. Confrontation directe mooy ñoom ñaar daje nañ, mu daan ko.
Waaw.
Kon moo tax may la bu weesoo code de popularité ak coowu làmb ak cachet, loolu question bi du question bu ñuy posé.
Macha Allah, loolu am na solo. G, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare, borom Malika Yëmbal, àll Baye Ñaax ak Kër Massar.
Waaw Lamine, dellu ziar. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, àllu ba ñaax, montagne Babas, aussi di nuyu waa ñàkk ñàkk rob Tivaouane Peulh, Daaru ci buur, di nuyu waa Bambilor, aussi di nuyu Jaxaay 1, Jaxaay 2, aussi di nuyu tamit suñu ami yi ci diaspora bi. Vraiment suñu gars yi ñuy bàyyi xel yëpp, ñu ngi leen di siyaar, ak képp kuy bëgg général. Ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Aussi tamit yow Lamine, di la nuyu. Vraiment di nuyu docteur tamit, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu Dev Ndey Kumba, xam nga. Jamaïcain tamit di ko nuyu, aussi di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel quoi, di nuyu tamit ñi ma àndal.
Ana waa Yëmbal Malika?
Waaw, ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Lan moo la gaañ fii? Da nga jël ku keroog wala lan?
Non, lii genre feebaru guddi xaw ma.
Wala mbóot moo la fóot.
Non, tàngaay yaram fan yi damaa kiiwul quoi.
Mbóot la.
Récupéré wul, xam nga rek, depuis lors gars yi dañuy nekk sama kër pendant mois.
Mbóot la. Da ngaa war a takk jabar. Mbóot la fii.
Waaw, incha Allah.
Daan ko nekk noonu seen kër doo ko kii ci war ñu takk
lu jot yomb bu soobee Yàlla.
Ñu demoon seen Tijaan ne moom lañ ko njëkk a def de. Da ngaa bari ba Babacar naan ko seen général ji muusum kër gi day jàpp ci naxu kër gi.
Non. Babacar day mbalak rek. Mooy loolu noonu.
Waaw, mais ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Merci, merci.
Waaw, dem na ndam lu rëy ah.
Merci.
Mais balaa ñu koy song, dama bëgg ñu dem ci dernier point bi. Favori. Lan mooy favori?
Eh, may ma ñëwaat.
Waaw.
Mën naa njëkk a ñëw.
Waaw, ci favori ah.
Siif rek moom.
Waaw, ñëwal.
Siif rek. Mën naa ñëwaat, jël ba pare.
Waaw,
Non.
Xamoon naa ne Léegi may naa la sama parole.
Waaw.
Njëkk la ñëw.
Léegi ndey ko.
Yow nga nekk yow.
Jëlal, jëlal. Jëlal.
Ay xëccoo nga nekk, jëlal.
Léegi may naa la lépp.
Non, jëlal, jëlal.
Non, jëlal.
Merci, merci.
Xam nga moom suma jigéen la, dama ko bëgg sama bopp.
Dañ ko bëgg.
Bu ma attaqué wu ci plateau du am.
Dañ ko bëgg, dañ ko bëgg.
Kii nekk fii plateau di diriger day
Non, sax jour mu laajte la. Yow la njëkk a laajte ci kër.
Soxla may laaj, am na sama numéro, soo bëggee woo daf may woo, yëpp yëpp si ay pexe la nekk.
Ah, siifal.
Ni koy waxee.
Léegi siifal.
Ndey ko ba.
Jox ko mu wax.
Non, yow yaa nekkoon ci.
Si fan?
Yaa ngi topp kii athlète yi.
Waaw.
Yaa ngi woon ci karaté ba.
Judo.
Athlétisme.
Athlétisme, waaw.
Ban fédération? Fédération ñëpp fa nekkoon. Ñëpp nekkoon si AG fédération.
Lan mooy favori? Ci yan critère la ñuy joxe nit favori?
Bon, man si sama xalaat bu gàtt, favori c'est par rapport ak li nga xam ne mooy palmarès pour man. Parce que des fois da ngay gis nu ne tey Siteu Modou Lo. Ku ñu jox favori? Modou Lo la ñu jox favori par rapport ak titre bu mu yor. Tey jii soo demee si Balla Gaye Siteu, ku ñu jox favori? Balla Gaye par rapport ak titre empereur bu mu yor wala par rapport ak titre roi des arènes. Pour man, favori c'est par rapport au palmarès bu mbër bi di teg si table bi. Pour man loolu mooy favori.
Foofu damay siif Lamine.
Waaw.
C'est que lamb.
Siif naa xew di.
Xam nga Lamine, lamb. Ma est-ce que lamb yow mos ngaa gis man ma joxe ci favori échec?
Dafa si favori.
Bëriwul de.
Comme ma joxe lamb am ma.
Léegi ci lan ngay joxe favori yow?
Voilà, xam nga ñun lamb lan moo ñu rey.
Dañuy joxe favori di ko teg ci ay conditions: kii moo daan kii, kii ëpp public, kii moo gën a yàgg ci làmb. Moo tax tey làmb boo compté 100 personnes, deux personnes ñoo ciy joxe favori. Noonu ñu si duñ joxe favori.